Ñuy jàpp ne ñoom ñooy présumé meurtrier yi. Ñu gis ki nga xamante ni yow chaque fois da nga ko bëgg, muy ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye. Chaque fois boo waxee nga ne kat Nabou Leye da nga ko bëgg ndax nu mu rek ki nga xamante ne moom mooy sa doom bu góor muy Aziz Dabala. Tey yi nga dégg ñu ne moom Nabou Leye dafa taqee ci mbir mi, naam sax dara leere ko ci noonu, ban réaction nga ci am, yaa booy?
Foofu de moom maa tiit rek, jàq jaaxle. Ndax ku ma waxoon loolu jege na ko sax, xetam xeen na ci sax, bilaay walaay du ma ko gëm, ndax ñëw na fii.
Moom Nabou ñëw na?
Waaw, ñëw na fii, ñëw na fii.
Mooy ba ñu wër Aziz.
Ñëw na.
Bi ñu koy wër.
Waaw, déedéet, buñ koy wër, biñ ko robee ba pare yu ëllëg suñu war ko dëyal.
Ah, ba ñu dencee Aziz ba suba sa moom Nabou ñëw ki ñëw na fi.
Jour bi ñu ko enterré boobu ba bu la fi ñëw, la fi ñëw fi la ñëw fii. Aada bi bis buñ aada bis bi ñu ko suulee la ñëw, vendredi la fi ñëw. Waaw, la fi ñëw, ñëw na fii.
Mu ñëw di la masaw.
Waaw, ma ko noppil, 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 ñaan ko rek ki def ci Yàlla na feeñ, Yàlla na ko Yàlla leeral, noppil, du dara, du dara. Ñëw na fii, ma ko waxoon jege na ko rek, dinaa ko weddi de, jege xool rek dinaa ko weddi. Mais nag ñëpp bokk ñu yem fi àdduna la, toujours rek à suivre la, toujours rek jàngat la, waaw.
Ba nga Nabou Leye ñëw fi di la masawu, di la defal ci xew mi, ci mbir mi, te moom mi ngi dafa mel ni yoon nee na dafa bokk ci mbir mi. Loolu tamit yaay ba nga am ba tey nga am gëm-gëm bi ba léegi rek, xam ne lépp lépp suñu borom.
Ba léegi si rek ba demee koy waxee yi, maa ngi imaginer rek ba léegi si maa ngi xool rek na ma doon ànd ak Aziz, te léppam Aziz la ba ñu dalee ànd xale yu ndaw. Waaw, Aziz su nekkee fi bu guddi da koy woo, ñu ko xaar abu nabu.
Waaw, xam nga tey Aziz Dabala bi mu xeexee ñu ne dañoo dem cant, Aziz xeex fa. Tu dëgg, Aziz jóge fa ñibbi si këram. Léegi lan moo tax Aziz woowul seen waa kër? Lu tax woowul seen waa kër? Xam nga lu tax? Parce que dafa jàpp ni ci mu ñi mu àndal ku toll ni Malick mi ngi fa rakam. Po jàpp na ni ci biir mbooloo mi xoola lépp ma nga fa. Mais imaginel Aziz bu yëgoon, bu sentiroon ni moom xeex bi mu xeex ni da coo wéet, lu mu gàtt gàtt dana woo ku mu xam.
Ba pare Naboo ngi fa woon ak yaakaar bi.
Waa déggoo ma, xam nga lu tax wootewul?
Yaakaar ci Nabou.
Xam nga lu tax wootewut? Parce que dafa jàpp ni léppam mi ngi ci wetam. Imaginel bu xeexoon fu Nabu nekkul, li muy njëkk a def mooy woo Nabu.
Parce que moom la jàpp mooy xarit.
Moom la jàpp ni mooy xarit. Léegi bu Nabu dégagé woon, gisul Nabu, kan lay woo? Malick. Kon ay mbokkam dañ koy gaaw a jege parce que li mu foog moo nekkul. Ak Dabala li mu foog moo nekkul. Ba pare xoola bu ku dee na dee bu metti, xam nga ban dee la dee? Yaakaaram dafa tas mu doog a dee.
Jimbori, c'est vrai qu'aujourd'hui tu fais pleurer beaucoup de monde. Ah, tey ñi ngay jooy Parce que li ngay wax ni, c'est-à-dire c'est tellement des vérités que su Aziz deewee waruñ ci tudd Nabou Leye ba di ko enquête, ba di ko yóbbu police.
Xol yi dafa tooy de. Ba di ko yóbbu.
Ah, ngasum ñaam bi day.
Normalement bu dee xaritoo bi muy wax lu ko leer la. Yaakaaroon naa ne tey jii bu Aziz deewee, ci koo xam ne tey jii yàgg ngeen, te boo xoolee ay vidéo témoignage yu bari yoo xam ne tey jii kii di Aziz daka daan def, bañ na ko sa daal wax dara, daan na wax Nabou sama doom la. Maa ko yar, maa ko jàngal lii muy def ni tey maa ko def. Te ñaata ñaata yoo xam ne sotti yoo xam ne Aziz da ciy génn.
Dañoo bëgg a tàqale même bu ma bàyyee du ma ko bàyyi.
Du wax. Duma ko bàyyi ba ilaa yow mi diini. Ku wax loolu en tant que góor gore. Moo tax dañu naan Sénégal, gis nga fam woy boo xam ne Youssou Ndour moom la doon wax, nee na jege bu tax a doon nekk xarit, kon ndox du togg jën. Comme yaakaar naa ne lii ci jigéen ci li nga xam ne dañ koo dund ci 2001 ci Adji Sarr, yaakaar naa ne loolu la ñuy dellusiwaat di ko dund ci jigéen boo xam ne tey ji dangaa nekk ak nit, jege ko, mu jàppee la xarit, ngeen jàppee ko lépp, mu jàngal la lépp. Tey yaakaar naa ne deewu Aziz Dabala am na ñu ko ci doon cité de. Ñu baree bari bu ñu nee Nabou téye nañ ko, dañu ne police daf ko téye ndax sécurité am. Waaye police bu lay téye ndax sa sécurité, police bu lay téye ndax sécuriser la, yaakaar naa ne duñ la fa téye ba am ñaata fan tey ba taxaw ñu war laa defeere. Loolu dafay dellusiwaat ci xarit. Kon tey ji lii Nabou tey jii ñu laale ci dee bii, yaakaar naa ne képp man de dama part.
Man ne man Yàlla xam ne ne sax bariwuma ay xarit te sama kër kenn du fa dugg ak génn. Aw ma fréquentation. Waaye yaakaar naa ne ku dul man sax dina la jàngal lu bari ci wàllum xarit. Ci nit koo xam ne danga ko jege, nit koo xam ne demoon nañu ba ñu naan relation amoureuse. Mais pourquoi pas sénégalais ñu ci bëri dañ ne mënut a nekk. Mais jëkkër rey na fi jabar de. Jabar rey na fi jëkkër de. Baay rey na fi doom de. Yaakaar naa ne yaay doom it rey na fi baay, doom it rey na fi yaay, gis nañ ko fi. Kon dafa toll foo xam ne ñoom ñaar fa ñu toll ak fa leen sénégalais teg, mënuñu woon xalaat ne na deewu Aziz Dabala bi, kon kii nga xam ne mooy Nabou Leye danañ ko ci laale sax wala takki ko ci. Bañ ko ciy teg 24 heures mu taxaw fa. Pourtant woo nañ keneen de. Ku ci mel ne Ndeye Yirim dañ koo woo de. Te moom mi ku jege woon kii la, mais dañ koo bàyyi mu ñibbi.
Très bien, Ndeye Yirim.
Te gis nañ ko jooy yu metti yi nga xam ne ne moom la jooy ci dëj bi. Gis nañ ko taxawaay bi, te yow nee nga yow nit ki sa xarit la.
Wallaay.
Nee nga nit ki sa àndandoo la ak dëj nu mu mel. Ak ngeen ubbi buntu. Nga ànd ak frère am ñu yem ci nga xam ne lii crime la. Man de bu doon man la tey ma jooy ba yem fa.
Waaw.
Te dafa am loo xam ne ne sax nit ñi ñu ngi ciy bàyyi xel ba ci internet yépp di ko wax. Muy jooy ak première réaction. Nga ubbi buntu. Nga dem fenn fekk fa sa xarit boo xam ne yëgoo tinoo, nga ñëw fekk ñu rey ko. Ak lañ fa gis ci sang, gis ko ci deret. Gi rey ko rey keneen. Ci ñaari meurtre yoo xam ne ci koo doon àndal guddeeg bëccëg.
Ndeye Yirim
Ñu gis sa réaction ba ni ñu koy wàccee. Ñun ñi gis sa réaction te Ndeye Yirim ku ne gis na ay image am nu mu mel, te yow kenn gënu la woon jege Aziz. Ba pare xeex bi am, yaa ko fa yóbbu.
Xam nga li ma jaaxal. D'abord dinaa revenir à tuuti ci ginnaaw.
Yéeme na de.
Nabou Leye, lan moo tax Nabou Leye incité à ce que ñu dajji porte bi? D'abord c'est une question.
Mais xam nga man lan moo ma gën a jaaxal, ah may ma ñëw tey bi ñu nee moom lan moo ko yóbbu mu dem di woo ay frère kii ba pare xam noon na Aziz dëkkul moom kese, lu tax xelam demul ci mu woo Waly? Bu doon moom laalew ci taxew ci, parce que Aziz dëkkul moom kese. Koo toog 2 jours gisuloo ko, Aziz dëkkul moom kese, lan moo tax mu jékki-jékki rek woo frère am ne ko ak nañu dem na moo nañ dem ñu xool ko? Te yow xam nga ne Aziz ak Waly ñoo dëkk. Boo woowee Aziz jotoo ko.
Ah,
mais lu la tere tey nga woo Waly?
Bonne question.
Man loolu man lu analyse boobu laa njëkk a def. Lan moo la mën a tere yow nga woo Waly? Parce que Aziz ak Waly
Bonne question.
Très bien. Alors Ngoné, fi nga daanele léegi foofu laay ñëw ci Ndeye Yérim. Wax nga ko parce que bokkoon na ci ñi convoqué aussi foofu ci division des investigations criminelles, mais Ndeye Yérim alhamdulilah ba seetal nañ ko ba mu set wecc moom, donte depuis boobu mu ngi doon jooy rek, moom itam amoon njàqare parce que moom it wax dëgg Yàlla ku jege woon Aziz Dabala la. Donc mais set na wecc moom Ndeye Yérim ba fi mu nekk nii, macha Allah. Donc yaakaar naa bëggoon naa ko woo léegi sax pour dugal ko ci émission bi, mais xam naa jotuma ko. Ndey moom wax dëgg Yàlla laalewu ci, taqewu ci, te ñi ci laale, c'est-à-dire Jimbori li mu wax léegi mu am solo, lii dinañu jàngal lu bare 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 bare, parce que nit dee ñuy tëj sa xarit, loolu war na mën a jeex Sénégal. Waaw, wax nga loo xam ne Jimbori dafa garaaw, lu garaaw la, lu doy waar.
Xam nga, je disais tout à l'heure que ni Jimbori, nit ki xaritam bu dee, ñaari question rek lañ ko mën a poser. Soit mooy li nga wax léegi, ndax déggoo ko mu xeex ak kenn, ndax kenn menacé wu ko, ndax ak kañ ngeen gëj a gisee,
kañ ngeen gëj a
ak kan la
ak kan la joteel, ak lan nga ressentir. D'abord Nabou Leye, on n'accuse personne parce que affaire bi mi ngi entre les mains de la police. Donc dañuy bàyyi police mu def liggéeyam parce que lim ci xam ñun xamuñu ko ci. Peut-être que moom à la fin moom moo ñu mujj a mun a éclaircir les choses. Comprendre nga li may expliquer? Mais damay wax ni Ngoné daf am lu doy waar lu mu wax. Muy lan moo tax woowul Waly te ñu xam ni ñoom ñaar ñoo dëkkoon. Man li may ci sentir mooy lu doy waar la loolu.
Moo xam ne Waly
Benn.
Su ma xamoon waaw.
Mooy xam nga dama lay wax benn affaire. Man damay wax ni bu fekkee ni laal na ci yëf yi moom Nabou Leye, damay wax ni elle n'a jamais été